Balaa loolu nag, xëri, waaw, xëri pro, gis naa sa vidéo bi. Nee nga damaa sàcc, nee nga danga may yóbbu ci justice, nee nga dama laa war a fay 12 500 weer wu jot. Waaye xëri, yow, Njaayloo, Zal youtubeur, Magdi ak kan, mboolem kuy def question réponse, da ngeen maa war a fay droit d'auteur. Soo ma toppee ci cour gi rek, danaa leen yóbbu ci justice yéen, ndax 2013 2014 kenn gisul woon ci Sénégal kuy def dialogue question réponse, laaj ak tontu. Souhaïbou bi mooy seule personne boo xam ni moo njëkk a tàmbali li ñuy wax question réponse, laaj ak tontu. Diw nga ni lan loo ko waxee nangam sàngam. Yàlla dogal na ni entre 2013 14 ba fii ñu toll, maa ki ko njëkk a def ci réseaux sociaux. Waaw, loolu yéen xam ngeen ko. Ngeen ñëw reprendre ko ci vidéo. Kon nag yéen da ngeen maa war a jox àllarba. Yéen ñi ma tudd, da ngeen maa war a jox àllarba. Gis naa nag nga ni sa cours gi ma génnee damaa sàcc sa idée. Waaye xëri, yow tamit kon il faut ma yóbbu la ci justice, nga fay ma droit d'auteur. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la yóbbanti nuyoo ci Bamba Niass ak gaa yooyu. Seen liggéey rafet na, am na solo. Yal na Yàlla barkeel taxawaay bi, am na solo.